Fi nga xamante ne moom moo di diwaanu Ndakaaru Njaay. Tey nag ñu ngi fii ci diwaanu Yëmbal, ndax dañoo amoon rek ay quelques incidents boo xamante ne amoon na fi, ab ndaw boo xamante ne dafa dal di lab rek ci géej gi. Tey nag ñu ñëw fii ci Yëmbal station, ñëw xool si ay jege ñaaleem ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a jege ko, jël si quelques témoignages, di bokk ak ñoom tiis gi ak naqar gi, di jébbal suñu njaal ñi nga xamante ne ñu ñoo fi teew comme ay site internet. Di bàyyi rek ki nga xamante ne moom moo di jege ñaaleem mu nuyu mbokku internet yi. Laata ñu koy bàyyi, dañ koy laaj turam ak santam rek, bàyyi ko mu nuyuwante ak internet yi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu, nga bàyyi ñu rek fàttali ñu tur bi ak sant bi, wax ñu itam li nga xamante ne moom la mbir mi demee.
Waaw, ñoo ngi lay fay, ñoo ngi lay fay. Waaw, man Cheikh Kane laa tudd, man nijaayam laa quoi. Man nijaayu Cheikh Mbacke laa, mooy xale bi laboon keroog mercredi, nijaayam laa quoi, waaw.
Nga nekk jege ñaalem, nekk nijaayam, est-ce que mun nañoo xam tey bi ngeen xamante ne yëg ngeen nouvelle bi, nan la demee tey, nan ngeen dundee li nga xamante ne moom mooy nouvelle bi?
Waaw, affaire bi bañ ko yëgee moom métti nañu trop, parce que fii la nekkoon, ñun dafi ñëwoon vacances quoi. Moom Pikine la dëkk, mais daa ñëwoon vacances fii kër maamam. Léegi jour boobu fii la añee ba pare def lépp, ngoonmaa bi mu génn di fooy quoi, affaire yooyu ñu jàpp ni day fooy rek, mais nekk daa ànd ak xaritam yi dem géej quoi. Ba mu demee géej noonu, léegi ñun fii lañ toog ba presque ba ay 18 heures moins rek, xale yi ñëw fi indi yéreem yi ak dàll yi quoi, ni ñu booy bi dafa lab. Ñu mujjee daw dem géej ñun ñëpp, dem xool xool, fekk woo nañ sapeur, ñu xool xool xool, sapeur ne gisuñu ko quoi. Léegi après sapeur bañ ñibbee, bañ demee seen yoon, léegi sama grand bi ma àndaloon, keneen ki, kooku dem na moom day wëri quoi, day dem topp tefes gi pour xool ndax dina ko gis, mën na teer feneen ak yooyu quoi. Léegi man maa fa mujjee resté toog toog pour xaar ndax dina teer foofu wala quoi. Léegi ba ñu fa toogee presque ay 35 minutes, xaw ma 40 minutes daal maximum, lañ seen vague bi di ko indi quoi, di ko delloo si waat. Léegi ba ko vague bi di indi di ko delloo si, gars yi daw jàpp ko. Bu ñu ko jàppee ñu indi ko noonu quoi, tëral ko foofu. Après ñu ma làmbu kii bi, fekk moom décédé na moment yooyu quoi. Léegi ñu wut benn sër muur ko noonu, ba dem wooyu policier bi, policier bu newoon ci rond-point bi foofu. Policier bi ñëw def constat. Après ba mu defee constat ba pare, léegi ñu mujjee woo sapeur pompier, toog di ko xaar nag quoi. Noonu la demee. Mais ba ñu ko yëgee moom dafa metti ci ñun trop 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 quoi, parce que koo xam ne la ci ñun, dafa jege ci ñun da trop. Waaw, mu nekk booy bu yaru nag, booy bu cool, billaahi, nekk ci lépp. Man jour ba mu ko tiimee sama àdduna moo tukki billaahi, parce que dafa nekk koo xam ne ni maanaam xam nga deret dafa fort quoi. Nit ku ne lu la jege rek, bis bu demee day métti ci yow trop quoi. Waaw, noonu la fa demee.
Est-ce que mën nañoo xam tey ki nga xamante ne moom moo di xale bi, turam ak santam ak ki nga xamante ne moom la cosaan? Wax nga sànq ne si Pikine la dëkk, nan la tudd moom?
Xale bi Cheikh Mbacke, Cheikh Mbacke Diawara la tudd. Waaw, mu ngi dëkk Pikine, Icotaf fa la dëkk quoi, waaw.
Est-ce que mën nañoo xam lan la leen mujj a wax avant moom nga xamante ne mu ngi dem géej?
Non, moom avant ba muy dem mujj ñu wax dara, parce que dañuy añandoo ba pare rek mu lekk teel a jug quoi. Après bu muy jug maa ngi ko naan lekkal door añ, affaire yooyu, mun a mënoo suur na, baax na. Mais avant boobu, avant moo dem ay 14 heures, papam woote na fi téléphone ne ma dafa bëgg a dégg doomam quoi. Man la woo sax téléphone. Léegi ba ma woowee ñu waxtaan noonu, mu ne ma passe ma Cheikh, dama ko soxla quoi, dama ko gëj a dégg. Après si laa génn di ko laaj fii ci kër gi, ñu ne ma booy bi day songu. Après ma ne papam booy bi day songu de, affaire yooyu. Mu ne ma léegi bu paree après nga def ma signe ma woo ko. Ma ne ko waa baax na. Après nag ba mu paree laa ko def signe ba sonn di ko woo, mënu ma ko jot. Mais fekk boobu malheureusement tamit papam waru koon dégg quoi. Waaw, noonu.
Mu mel ni kon papa ji xamoon na ne tey doomam dina dem si géej gi. Est-ce que papaam ak yaayam nan lañ dund?
Waaw, papam sentir na ko presque, parce que nit ku ne sa doom deret dafa fort quoi. Dara bu ko waree dal ni da nga koy yëg sa yaram. Ba mu ñëwee papam ba mu ñëwee fële ne fekk ñu police Wakhinane Nimzatt, parce que foofu la ñu fekk ñu géej, dafa ñëw géej fekk sapeur jël ko pare, ñu ànd ak moom dem police Wakhinane Nimzatt. Papam ba mu ñëwee foofu loolu ma njëkk a wax, dafa ne ma pourtant sama doom dama ne la paas ma ko. Ma ne ko waaw, loolu laa bëggoon, mais moment boobu da doon songu te après def naa la signe ba sonn mais jotuma la, parce que Yàlla moo dogaloon loolu. Bu ñu ko yëgee métti na trop, dafa métti ci ñoom trop, parce que benn doom bu góor boobu la ñu am muy moom. Waaw, dafa métti woon ci ñoom trop, dund nañ ko dund bu métti sax, mais tamit Yàlla baax na quoi, waaw.
Papam mu ngi tudd Ahmed Diawara, yaayam tudd Fatou Kane, ñoo ngi dëkk Pikine Icotaf.
Ñoom nan lañ jàngatee bi nga xamante ne jot nañ si nouvelle bi, comme ni ngeen ko jotee, ñoom nan lañ dundee nouvelle bi?
Waaw, ñoom bañ ko jotee dafa metti, parce que papam sax gëmul woon ni booy bi gaañu na, parce que le temps bi ñuy nekk géej yëpp teeluñu ko ko wax, dañ ko ko doon nëbb. Après man maa woo sam papa ne ko wool Ahmed nga wax ko. Sam papa mujj ko woo wax ko ko quoi, affaire yooyu noonu. Après nag ba mu ko ko waxee, moom mu ngi jël taxi pour ñëw. Léegi avant moo egsi, man woowaat naa paa bi ne ko gis nañ corps bi, corps baa ngi nii, mais booy bi dafa mujjee décédé. Sa papam papa woowaat ko ne ko gis nañ corps bi, mais booy baa ngi foofu. Papam woo ma téléphone na ma sa papa nee na ma gis nañ corps bi, ma ne ko waaw, gis nañ corps bi. Mu ne ma anamu, dafa dee? Ma ne ko booy baa ngi nii, dee na. Papa sur le champ ci téléphone bi da doon jooy, mënul egg li mu doon wax sax. Ba mujj gi ñu ma àndal ñoo mujjee jël téléphone bi waxtaan ak man, ma tettal leen fan lañ nekk pour ñoom ñu mujjee ñëw quoi. Parce que tellement affaire bi da leen a choqué. Xam nga sa doom nga bàyyi ko mu dem vacances yi kër maamam, nga jég saay brusquement ñu woo ne la kii dafa lab, dafa gaañu, xam nga da lay choqué. Da ko non, amul benn xel mu ñaar bu ñu ci xalaat ak yooyu. Non, jëmale wuñ dara fii aussi, parce que fii kër maamam la, booy bi fii lay nekk tout le temps, du fi gëj. Xam nga Pikine nag fii benn la, tout le temps fi lay nekk, dafay ñëw chaque jour, tout le temps fi lay nekk. Moom amul dara loo xam ne jëmale nañ ko ci ñun wala ñu koy xalaat, déedéet.
Léegi xale bi tey mën nañoo xam lan moo nekkoon mébétam moom Cheikh?
Booy bi élève la woon, doon jàng, nekkoon na xale bu sawar nag, bu ñeme yónnanti, amul problème, amul problème ak kenn ci koñ bi. Bu dafa ñëw si koñ bi bokk, ñëpp a ko miin, maire yi, paa yi, ñëpp a ko miin. Xale bu ouverte la te dafa yaru, ñoom la ko koñ bi yëpp xamee. Moo tax dëjëm démb ñëpp a ñëw, koñ bi ñëpp a dem déplacé wu ñëw fa quoi. Comprendre nga, noonu la fa demee quoi.
Mu doon loo xamante ne tey métti na ay ñun ñi nga xamante ne ñoo fi ñëw comme site internet, ñu ngi jébbal suñu jaal ñi nga xamante ne moom mooy naqar bi boo ko yéen tiis gi itam. Waaye tey xale bi nga xamante ne moom moo lab tey, lan moo nekkoon ay projet am? Fekkee ne yéen a ngi jegewante woon ak moom, yan projet la amoon?
Waaw, xale bi ñun xamuñu woon exact projet am lan la woon, parce que xale la, 11 ans la am. Ku am 11 ans xam ne kooku amagul ay projet, amagul ay rêve aussi, parce que xamul lu bëri. Xale la, day dund kon xale yi ni ñuy dundee rek, di kafoore, heure jàngeem bu jotee mu jàngi, vacance bu jotee mu ñëw fii, parfois weekend mu ñëw fii. Mais xamuñu ay rêve am ak yooyu. Football daal la bëggoon, moom la doon def chaque jour, football moom la bëggoon, chaque jour boo ko fekk day football. Ñun loolu lañ ko xamee quoi, mais xamuñu exact moom lan la rêvé woon ci àddunam, ndax tollagul woon foofu quoi.
Mais jour bi muy dem moom, jour bi nga xamante ne moom lay sangu ji géej, est-ce que mën nañoo xam am na benn manifestation boo xam ne jot na koo def jour bi nga xamante ne mu ngi sangu géej, ngeen mu wóor leen ne kii mu ngi dem te dootu ñëwaat?
Non, moom deful benn manifestation. Problème bi lenn la rek, mooy ba muy añ moom moo njëkk a jóg, te mosu ko def. Waaw, moom dafa yàqamti quoi, moom dafa añ fët fët mu jóg, dafa teel a jóg. Moom maa ko doon wax naa ko añal sax, mu ne ma noonu baax na. Xëy na précipitation boobu noonu lañ fi gis ci moom. Waaw, mais pas benn réaction bu mu wane wala dara, mais wane na yàqamti rek, wane na yàqamti, parce que jour ba avant moo dem tamit ñëw na sama grand bi, abu ko téléphone, maal ko téléphone, mu ñëw foo ci tuuti, branché téléphone bi, chargé ko, fët fët, xamuñu jég saay na génn, yëguñu ko sax, branché na téléphone bi tuuti, génn dem yoonam quoi. Waaw, lu mu yàqamti la woon quoi.
Ñan la àndaloon bi muy dem géej?
Waaw, ay booy yi dëkk fii ci koñ bi nii rek, parce que moom tamit miinul géej, dafi ñëw vacances, xamul géej, miinu ko. Moom tey jii boo ko newoon demal géej, mënul dem géej, xamul yoon bi. Mais booy yu mu dëkkal ci koñ bi ñu muy fool chaque jour, benn booy bi moo ci ñëw fekk leen ñu toog ñoom ñëpp di foo di waxtaan, mu ñëw fekk booy bi na ko kañ dem géej. Booy bi ko nga xale la, matiregul, xamul dara, kooku sax moo ko mag, mu jug ànd ak moom dem géej. Noonu la demee. Te ba muy dem mu ngi naan yeneen xaritam yi leen dem géej, xaritam yi ne ko ñun demuñu. Moom mu jug volontaire wu dem ànd ak booy boobu dem. Te bañ demee ñoom si luñ expliqué sax, ñoom ñaar ñëpp ñoo doon lap, moom beneen booy bi mu àndaloon. Beneen booy bi nag dañ koo sauvé, mais moom dafa mujjee rëcc, dafa mujjee des si ndox mi quoi. Waaw, noonu la demee waaw.
Ñi seetaan, ñu ngi fii ci nga xamante ne rek diwaanu Pikine, gannaaw ba ñu bàyyeekoo ca Yëmbal. Ab tiis nag ak naqar moom moo dal ci famille bi nga xamante ne rek ñoom ñoo ñàkk seeni doom ci géeju Asecna bi. Ñu ñëw nag ànd ak suñuy naataango, ñëw rek jël si quelques témoignages ginnaaw bi ñu demee ci Yëmbal fi nga xamante ne xale ba foofu la demoon vacances, jëli rek ay jege ñaaleem, ñu indi ay leeral ci ni nga xamante ne moom la xale bi génnee àdduna. Tey nag ñu ñëwaat fii nga xamante ne moom mooy ci këram fi mu daloo baax ci waajuram bu góor, ñoo bokk ak tiis gi ak naqar gi.
Di ko jébbal suñu njaal, di ñaan Yàlla mi nga xamante ne moom moo mun, Yàlla na ko Yàlla xaare aljana te jégal ko ay bakaaram. Gannaaw bu ñu ko nuyoo, papa, ñu ngi lay nuyu di lay wax nga nuyu ak nuyuwante ak ami internet yi, wax ñu tur bi ak sant bi.
Waaw, man maa ngi tudd Ahmed Diawara, maa papay xale bi Cheikh Mbacke. Waaw, maa ngi dëkk fii si Pikine, waaw.
Papa, tey jii nga nekkoon ak sa doom, mu bàyyi la fi dem fi nga xamante ne moom moo di kër nijaayam ci vacances, ñu xëy rek woo la ne la sa doom dafa génne àdduna. Tey bi nga xamante ne woo nañ la, papa, nan nga dundee li nga xamante ne moom moo di nouvelle bi, tiis bi ak naqar bi nga xamante ne la sa kaw?
Waaw, mbir mi moom metti na, metti na trop, parce que li taxoon ma yóbbu ko Yëmbal kër nijaayam, da fekk ne maamam sama yaay dafa wàcc liggéey si bis boobu. Avant 8 fan yi, ma ne ko ne dem kër maamam Yëmbal toog foofu, waaw, passé ale foofu vacance am. Loolu moo taxoon ma ne ko ne dem kër nijaayam foofu noonu, ñooñ samay goro lañu. Waaw, loolu moo taxoon ma yóbbu ko. Waaye tamit buñ ma woowee xamal na ma sa doom des na si géej ga, wax dëgg Yàlla bëggatuma woon dara si àdduna, parce que su ma xamoon ne su ma ko bàyyee mu dem vacances mu des fa, kon du ma ko yóbbu. Waaw, Yàlla xam na loolu. Waaye lépp rek dama koy teg si loxo suñu borom, nga xam ne suñu borom moo ko fi wàccee, moo ko jëlaat. Waaw, mënoon na ma fi jël bàyyi ko fi, waaye damay sant Yàlla rek, xam ne suñu borom rek a ko sañ. Waaw, wax fi may wax ak yow nii, waaw, muñ rek moo fi ne. Waaw, metti na nag. Waaw, ku dégg li may wax it xam na ne carrément metti na, parce que munoo ñàkk sa waajur bu jigéen, nga jël sa taaw bu góor yóbbu ko si kër maamam mu vacances yi, ñu woola ne la sa taaw bu góor lab na si géej. Wax dëgg Yàlla, loolu moom dara gën a kaa metti.
Ndeysaan, ñu ngi jégalu bu baax a baax, di la jébal suñu njaal, di wax rek Yàlla mi nga xamante ne moom moo ko fi jëlee, yal na la may xoli muñ boo xamante ne moom nga koy muñee, mayaat la leneen loo xamante ne bu ñëwee toog. Ah papa, tey jii est-ce que mun nañoo xam xale bi nga xamante ne génn na àdduna, ñaata at la amoon ak fi nga xamante ne moom la tolloon ci njàng?
Waaw, xale ba nag mu ngi am 12 at. Waaw, jàng na ba def na classe CM1, deuxième lay def. Waaw, magam bi jigéen mooy def CM2. Waaw, wax dëgg Yàlla, du nekkul xale bu sob bu tax ma yóbbu ko, nekkul aussi tamit xale bu lëj bu tax ma yóbbu ko. Waaw, mais dama xam ne su ma ko yóbbuwul tamit, fi mu demee, fi ko suñu borom jëlee, su ma ko yóbbuwul woon mu dem foofu, moom dina fa yóbbu boppam ba suñu borom jëlee ko foofu. Waaw, lu suñu borom namm la rek, maanaam mission bi moo mat rek, waaw.
Mu mel ni sax bi ñu demee fi nga xamante ne moom moo di Yëmbal, jël ay témoignages nijaayam bi nga xamante ne moom la ñu fekk, nee na sax ci bëccëg bi nga xamante ne xale bi génn na àdduna, yow daal di nga ko woo. Dafa mel ni yow loolu da nga ko yëgoon sa yaram wala nu mu demee?
Waaw, dama toog xëy si suba gi, sama yaram mi daal sutante, dara dara safatuma, mënu ma woon ndekki, mënu ma woon def dara. Ma toog yaayam, su ma xëyee li may njëkk def mooy sangu, jàpp, julli comme ni ko julli yëpp di defee, naan kafe, toog, sama xel nekk si moom daal. Ma jël sama téléphone du xool téléphone bi, ma naan lii de sama Cheikh de dama ko war a def sax fond d'écran nii. Waaw, journée bi yëpp la fan yooyu yëpp nag mu nekkoon sama xel, wax dëgg Yàlla, parce que nga nekk ak sa doom ay fan ba mu nekkee xale ba nu mu toll nii, ah, nga xëy xëy rek na ko demal sa kër maam nga toog ji foofu dafa sa vacance, te musuma ko def samay doom, man bëgguma ñu dem fenn. Waaw, bis boobu nag Yàlla def damaa toog bu waxtu gi rek, comme waxtu yi ñuy def émission bi nii, sama xel nekk su ma ne woo ndijaayam, ma ne ko Cheikh Mbacke da laa bëggoon gis déggante ak moom téléphone. Mu ne ma Cheikh da day sangu. Waaw, ma ne ko ana sa yaay, sama goro bu jigéen bi? Mu ne ma mère bi dafay julli. Ma ne ko waaw, baax na, kon si Cheikh sangoo ba pare fexeel yow du ma déggante ak Cheikh Mbacke. Waaw, loolu daal waxante naa ak nijaayam, waaw.
Est-ce que tey mun nañoo xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo lay seetaan à travers site yi nga xamante ne ñoo fi ñëw tey, ban pressentiment nga amoon bi ñu la wooyee ne la sa doom dafa génne àdduna?
Waaw, xam nga tey doom dafa sax su xol, ki nekk xam nga doom nu mu mel, ñu yor ñu ko yor nag laay wax. Waaw, mi yéen yi def comme da ngeen koy xool comme ni ngeen mel seen waajur bu jigéen ak bu góor, Yàlla may la dem nga am soxna am doom, jàppal ne yow ni sa waajur yi mel si yow, yow fokk nga mel ko noonu si say njaboot. Waaye buñ ma ko waxee Wallaahi azim, xamatuma sax ban yoon laa war a jaar, parce que bu nu ma ñàkk sama yaay amul ma koy jooy te noppee gu ma ñu waxaat ma sa doom lab na si géej. Wax dëgg Yàlla, ba ma yéegee annoncement bi, xamatuma ban yoon laa war a jaar. Wallaahi, barke Seexul Xadim.
Tey sa doom, est-ce que ci jege ñaar jege bi nga xamante ne jege wante bi nga xamante ne jege woon nga ko, ban manifestation la doon def loo xamante ne yow xam nga ne kii lii la gënoon bëgg ci àddunaam?
Waaw, sama doom, man daal dafa def nag sama doom lépp li nga xamante ne bëggoon nañ ko su lu baax dama siy taxaw. Waaye sama doom ji moom nekkoon na nit nga xamante ne bëggoon na ma naan ma wax papa dugal ma ma jàng Alxuraan. Loolu bu yàgg na di ma wax lu mel noonu. Waaye fu mu nekk ne at ay moroomam dafa dem ba léegi dafa jëloon maanaam mbirum football boole ko si ay mbiram. Waaw, mbirum football moom bu ko boole woon na ko si ay mbiram. Waaw, kon bu ma déggee léegi ñu ne dafa dem géej ànd ak xaritam, ñu jël bal sànni ko si ndox bi, mu dem di jële ji bal bi, kon dafa fekk na loolu da ko doon def fii avant muy dem fële fa nga xamante ne foofu la ko suñu borom soxlaa. Waaye ba muy nekk fii nii si man daawul dem géej, parce que bëgguma woon mu dem géej, parce que man mii baayam daaw mu dem géej, yaayam mi fi nekk tamit daawul dem géej. Waaw.
Tey mun nañoo xam waajuram bu jigéen muy yaayam, tey bi mu yëgee nouvelle bi, gannaaw yaa ko fi teewal, nan la ko dundee?
Waaw, yaayam moom mën naa la wax ne la nitu Yàlla la, parce que moom ma ëpp maîtrise, moom mi ñàkk taawam mi suñu taaw, man ak moom. Bu ma yéegee mbir mi mënuma ko woon wax, waaye dama yaakaar ne moment boobu noonu su ma ko waxoon kon dina demee neneen. Waaye demee neneen boobu nag dafa nekk ci man, waaye nag moom su jëmu boppam moom defal. Waaw, defal bi tamit moom it dama koy sant di ko gërëm, parce que mënoon na réagir neneen, nekk ci kër nga nekk fa ak sa goro, ah di defal sa goro lu nekk, ba xëy sa goro génn àdduna mu metti lool, ñu ne teguñu ci ay fan ñu tàggawaat la sa si suñu doom muy suñu taaw génnaat na àdduna. Kon loolu bokk na ci li gën a metti. Waaw, man lu ma yëg mettit bu may yëg sama xol rek moom mu ngi bu ko raw mu ngi si moom. Waaw, mais dafa nekk nag jigéen ji jàmbaare, man moo ma ëpp maîtrise. Waaw, moom man wax dëgg Yàlla maa ngi koy sant di ko gërëm, mais li ma doon yëg moom su fekkoon ne mu ngi ko doon yëg kon kenn duñu mën a téye. Waaye moom maa ngi koy sant ba mu amee xel ba xam ne suñu borom moo ñu ko joxoon mu jëlaat ko. Waaw, ak ni mu taxawee nii rek sant Yàlla bu baax tamit di ko gërëm. Voilà.
Mu ngi noonu ami internet, yéen a ko déggandoo, ñu ngi fi nga xamante ne rek moom moo di diwaanu Pikine, Pikine buntu Pikine. Gannaaw ba ñu bàyyeekoo rek ca Yëmbal, xale bi nga xamante ne dafa demoon rek vacances, ay atam toll ci 15, 12, ñàkk bakkanam ci géeju ASECNA bi. Ñu ñëwoon rek jël si quelques témoignages si waajuram bi nga xamante ne moom mooy waajuram bu góor. Dégg ngeen ni mu ko waxee, mu doon tiis boo xamante ne vraiment dal dina dal seen ko, mu naqari ko loola. Ñu gën a wéyandi rek li nga xamante ne moom moo di laaj yi.
Waaw, moo de si dolli, man suñu borom daf ma boole benn jëmm ji nga xamante ne xëy na Yàlla daf ñaa wàccee si kaw suuf si pour boole suñu ànd. Li may def dama si waxtaan ak moom, moom it kazalika lépp li muy def da si tiisoog man. Wallaahi, parce que am na lu bëri li nga xamante ne su dee lu baax lépp lu muy def, parce que nit ki lépp looy yéene rek yéene lu amal njort bu baax, parce que ay jullit lañu. Du ma def dara nag te du ma si waxtaan ak moom. Moom it li nekk si man it nekku si moom, muy suma turandoo doom muy Cheikh Mbacke. Ba mën a ko sax lii dem nii, bis bu ma Yàlla mayee beneen leer mu doon góor dama la koy tuddeewaat pour gën a fële kóllëre sama diggante man ak moom. Mbir mi sax moom moo si gën a sonn ka man. Waaw, mais nag maa ngi koy sant di ko gërëm ak i soxnaam ak i mbokkam, parce que aw ma kenn ku dul moom. Waaw, lépp lu ma metti mbir sama mbirum liggéeyukaay wala mbir sama mbirum soxna dinaa si waxtaan ak moom. Moom it daf may teg si code, teg ma si yoon bu leer na ma joxee leen nii Defal nii, defal nii, su fekkente ne suma diggante man ak yow dëgg la, su noon sama sago lii ngay def, su ko defee rek ma daal def loolu, te su ma defee loolu rek dama si am ndam. Yàlla xam.
Dakar nekk dox daje, nekk dox daje, Dakar tey nekk dox daje, nan lañ dundee waa koñ bi li nga xamante ne yëg nañ tiis bi dal sa kaw, nan lañ ko dundee ak yow?
Waaw, koñ bi wax dëgg Yàlla, li tubaab naan mention spéciale, koñ bi ñi fi nekk ñëpp benn bopp lañ, ñooy bokkandoo métit, ñooy bokkandoo bànneex, ñooy bokkandoo lépp. Képp koy soxla fii si koñ bi rek doo ko seeti ji feneen, si biir kër yi nga koy seet ba gis ko. Te loolu soo ko gisee rek jàmm ji moo ko am, te jàmm ji li koy indi mooy suñuy waajur yu ñu fi jiitu du liggéey loolu, du liggéey loolu ba tey ñun xale yi, sët yi, jarbaat yi du dundaat loolu suñu biir. Taxawu nañu taxaw ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla bu ñu demee man ak turandoo sama doom dem di toppatoo sama doom hôpital Dantec pour ñu jot koor bi, bu ñu ñëwee fii fekk nañu waa koñ bi defal nañ ñu lépp. Kon loolu lépp ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, waaw.
Bu baax a baax di la laaj tur bi ak sant bi.
Ñu ngi lay fay, man Cheikh Mbacké, waaw, di fay bu baax a baax a baax a baax, waaw, leen fay.
Cheikh Mbacké, tey ñu jël doom tuddee la ko, ñu jékki-jékki ñu ne woo leen un petit matin rek ne leen seen doom dafa dal di génn àdduna ci fi nga xamante ne moom moo di géeju Yaraax ba mu demoon géeju Yëmbal Asecna bi nga xamante ne fa la demoon vacances. Tey nan nga dundee li nga xamante ne moom moo di tiis bi dal seen kaw?
Metti na nag trop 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 trop, mais nag il faut ñu jiital Yàlla, xam ne Yàlla bu soxlaa kenn mënu ci dara dara dara. Mais metti na fu metti mën a yem nag, wax dëgg Yàlla, mais nag Yàlla bu soxlaa kenn mënu ci dara. Lépp daal nañ ko delloo ci loxoy Yàlla, xam ne tamit nii la mënoon demee, nii la mënoon demee, mënul romb bisam seconde mënu ko woon weesu jouru mercredi. Loolu la Yàlla dogal, loolu la Yàlla dogal. Mais nag metti na nag fu metti mën a yem, ndax da ngay imaginer koo xam ne ñàkk yaayam, muy papaam moom mu ñàkk yaayam, te Cheikh Mbacké mi sama turandoo bi xaritu yaayam la woon, maamam ñoo bokkoon benn nekk, vraiment du fa jóge ak jege bi mu ko jege, looloo taxoon yokkoon tax sax mu yóbbu ko fële pour wàññi kii naqar bi, far Yàlla moo may ko woon fële. Ñu ngi dellu di sant Yàlla. Plus tamit nijaayam gaañu ci mu yaayam daa gaañu, nijaay ji gaañu diggante bi 10 jours, sama turandoo gaañuwaat. Waaw, nijaay sax ñu ngi xaar koor bi mu jóge Europe pour ñëw. Metti na trop, voilà, waaw.
Est-ce que mën nañoo xam xale bi ndax denc nañ ko wala?
Waaw, denc nañ ko démb nag dameelu Pikine yi, waaw, démb ci 6 heures bi ñu jullee tàkkusaan ba pare lan ko denc.
Tey bi ngeen ko yëgee tey nan la leen def?
Trop metti na trop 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 trop, metti na daal foo xam ne man daal vraiment metti na ma trop, metti na ko trop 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 trop. Mais nan doole gëm Yàlla rek, sant Yàlla, xam ne Yàllaa ñu ko joxoon, jalaat na ko, waaw.
Ami internet yi nga xamante ne ñee ñu doon seetaan, tey ñu ngi woon fi nga xamante ne moom moo di rek diwaanu Pikine, gannaaw ba ñu bàyyeekoo Yëmbal, demoon jëli quelques témoignages rek ci xale bi nga xamante ne dafa lapp ci géeju Asecna bi. Ñëwoon rek ci ay waajuram bu góor ak turandoom, dégg ngeen li nga xamante ne moom la wax, ñëwaat bokkaat ak ñoom tiis gi rek ak naqar bi. Saa su ne rek ni lañ koy defee ñun ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Ndakaaru Njaay di bokk.